Écoute sur RFM.
Bonjour chers auditeurs et auditrices de la radio Futur Média, chers internautes, bonjour à vous aussi ici Paris pour votre émission Khalas, le journal des faits divers, accompagné par Mamadou Mohamed Ndiaye et Monsieur Passepartout. Monsieur Ndiaye, bonjour. Ndiaye.
Oui, bonjour.
Ndiaye, waaw Ndiaye, introduction yi moom faaw ngeen ma koy may.
Ah mais non, on continue.
Waa Paris moom, waa Paris moom Ndiaye, faaw may duggee ak ñoom nii, mënta ñàkk Ndiaye, il faut mu assimiler avant may.
Ah, maa ngi soog a comprendre.
Ndiaye, lii nag yéen rek am compréhension. Lii su ma ko nuyoo TFM te seetu ba ñëppay énervé, ñi ma toogal ñëppay mer, xaw ma lan la.
Ah, foofu daa bëri tubaab. Foofu daa bëri tubaab, fii nag moom day kaw kaw fi daje.
Mais siyaar bu baax sama waa ji.
Fi ne li nga xam day xasan sama nopp yi.
Barke Yàlla.
Xam nga làkkum tubaab bu bari daf may énervé.
Eh Ndiaye buur Ndiaye, mës ngaa dajeeg ñi nga xam ni ñoom dañuy prononcé ci làkk tubaab. Ñi dégg tubaab dëgg dañ koy wax nii jàll dem, mais ñi ko déggul dañ fay taxaw.
Li docteur Massamba Gueye doon wax. Mère jaay ma juróomi doomu cere.
Man dama dajeeg ñetti xale jigéen ñi ku ci nekk dégguñu tubaab de. Foo dëkk laa leen laaj, foo dëkk? Man kenn ki fan nga dëkk, mu ne ma Sacré-Cœur. Keneen ki ma Mermoz, keneen ki fan, mu ne ma Jeexee Jawaay. Waaye yéen làkk tubaab mi ci réew mi duñ ci waxtaan, c'est compliqué.
Moo tax loo ci gis ñëpp a goitre. Na yenn log R yu metti yoo xam ne à la limite ay conséquences la lay jural. Non, te dañoo xam ne loolu kenn santaane wu ko. Booy def communication, journalisme sax dañu lay jàngal exercice mâchoire. R yi nga wax leen normal, P yi nga wax leen normal, B yi nga wax leen normal.
Billaahi, ba pare.
Mais ñun luñ dugg ëppal.
Ba pare Ndiaye, problème mu prononciation, da ngay gis kuy wax tubaab yu correct du wax faute, mais problème prononciation la ñuy corriger. Au lieu nga wax je, nga ni the, ñu naan la xoolal kii the lay wax. Demal Côte d'Ivoire, article amul fa ci seen langue tubaab, article amul. Ay la faim, le lii, le la amul. Yee faim, yee soif, yee sommeil, yee passé par kii, yee. Non, sant Yàlla daal. Fii dañuy taxaw xaar la nga pare, ñu ne au lieu de le, c'est là, hein, le mot c'est en féminin, donc yee Côte d'Ivoire zem.
Sa contrat durée bi ñaata la?
Barke Yàlla ko de.
Il faut ñu anticiper sa départ parce que man dama sonn avant lii, man mënu ma ko di ko yeewoo fajar gu nekk.
Cher naa lu baax sama waay.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Waaye yëf yaa ngi dox.
Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi nuyu Aba, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi ci réew mi ak ca bitim réew. Aba, dem dégg naa xeet dëkk yu mosul dégg.
Fan?
Ci ñiy déglu xalaas. Ay dëkk yoo xam mosuma ko dégg.
Ay dëkk?
Waaw.
Ah, bi nga laajee pour ñu wax la.
Waaw.
Xalaas fu ne lañ koy déglu.
Fépp.
Wax naa ko.
Mondialement.
Dama ko wax, dinaa ko waxaat. Ba ma demee Amérique laa xam ni émission bi mooy émission bi ñu gën a suivre ci kër gi.
Tigi.
Dañ koy enregistré, ku liggéey ba wàcc sax boo ko amul, parce que ñoom du ñu xam actualité bi xew ci réew mi. Te bii dafa bokk ci lii ubbi ci ñoom seeni bët pour ñu xam li xew ci réew mi. Parce que
Te autre beneen mbir sax mooy xam nga koo gis ci kër la dëkk. Te xalaas kër la. Maanaam yi ci kër yi rek la ñuy waxtaane. Moo tax ñoom Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Aba, xam nga lu gën a metti ci àdduna mooy wax te kenn dégluwu la.
Dëgg la de, ak a metti.
Wax te kenn dégluwu la. Wala génn télé te kenn seetaanu la.
Laa ilaaha illallah.
Yàqum courant la.
Ndiaye, yow Yàlla sax daf la dimbali nga ñëw rek ñëw fi, mais man am na fu ma jaar. Dama jaar ci ay yu metti, jaar ci ci partenaire yi. Moom xam naa ni moom Ndiaye, wax dëgg Yàlla, bis mu demoon ba ni leen bàyyi naa TV moom, xam naa ni yéen ñëpp naan hee yàqu na. Li ma leen xamal dafa bari de, mooy génn rek naan hee nin def ba jël pied, man jaaxal na ma ñii.
Aba, sa tante rek a la xam. Billaay.
Su ma ko mayee tey bañ. Barke Yàlla, yaay booy lañ koy wax sama mujj yaay. Bu ma ñëwee ne ko yaay booy am jàpp danaa ma ah garaawul Babacar baax na. Ma ne ko da ngaa bari wax yow, bu ma noppi da ngaa bari wax trop.
Booy ñu dem ba ñëwaat ci partenaire yi ci kanam. Ñu dem.
May ñu jingal waay, may ñu jingal ñu noppalu ko waay, addi ñëwaat ci partenaires yi.
Écoute sur RFM.
Aduna betrama dunia sabato masina
En tout cas, passe nañ dem ci yow wala ñu dem Ndiaye ak partenaire?
Non, nañ dem ci partenaire yi, parce que boobu ba léegi gars yi dañ may woo di ma laaj boutique Optique Vision Plus Sénégal yi war a ubbi Saint-Louis ak Louga, kañ lay ubbi. Ma wax leen ko ngeen jàpp date bi. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bi ñu leen di ubbil fële ca Saint-Louis, le 7 juin la ñu koy ubbi. Boutique bi avenue Moustapha Guèye, Moustapha Malick Guèye la nekk, dend ak Nice Burger bi. Le 7 juin lañ koy ubbi, mais le 7 ba le 10 dañ leen di defal journée consultation médicale gratuite. Bu ñu fa jugee, le 13 dañuy dem Louga ubbi fa benn boutique Optique Vision Plus Sénégal, quartier Santhiaba Sud. Foofu la nekk. Foofu it le 13 ba le 16, 3 fan yoo xam ne journée consultation médicale gratuite la leen Optique Vision Plus Sénégal di defal ngir kon gane si leen. Beneen partenaire ci xalaas mu di Mion. Mion, wax naa ko, bu soxlaa téléphone Mion, demal ci revendeur téléphone bu nekk ci réew mi, laaj ko téléphone Mion, mu di Android bi, mu di téléphone simple wala tablette Mion. Mion également, li tax matériel am baax mooy buñ la ko jaayee dañ la koy garantir un an, mu di 12 mois, 12 weer. Mais également dañu am service après vente boo xam ne moo leen di toppal seen ay téléphone Mion. Bu ngeen ko jëndee am lu ngeen ci comprendrewul, da ngeen di dem ñu xoolal leen ko. Bu fekkee dafa am lu ci problème bu ci am, ñu xoolal leen ko. Loolu mooy service après vente bu Mion. Mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul.
Ay ca passe.
Yaay Aba.
Xalaas bu njëkk.
Ndiaye. Balaa ñu def, am na fi benn communiqué bu jógee fële ca Maram Sarr. Nee nañ dañoo fàtte benn sac cartonné bu marron. Saagu rif sac yooyu noonu quoi. Dañ ko fàtte benn taxi démb, entre HLM 5 ak station Total bi nekk Pont Foire. Ay 20 heures. Sac bi dafa am ay documents yu ci nekk, ay factures ak benn ñaari trousse à clé. Ku ko gis mu indil ko fii ci rajo taximan bi wala mu woo ñu 77 150 17 17.
Am na benn technicien son bu tudd Ousseynou Niass nekk RTS. Moom nee na dafa réeral benn pochette am boo xam ne permis de conduire bu New York moo ci nekk, carte d'identité New York ak carte de presse bu RTS, télévision nationale. Carte nationale d'identité ak carte Visa Banque Atlantique ak yeneen i pièces. Nañu ko dimbali ci turu Ousseynou Niass. Buñ ko jotee ñu indi ñu ko fii baa ñu woo ñu ci 77 150 17 17.
Ousseynou Niass. Aba. Ndiaye, maa ngi lay wax dem fii Cheikh Anta Diop, lii bu ci yemul woon waa ji ñu rey ko.
Ñu rey ko.
Waaw.
Cheikh Anta Diop bu Thiès.
Bu Thiès, waaw.
Ah bon, lu xew?
Da doon liggéeyal benn paa, affaire teen la ko doon gasal. Ñu waxaale bu juboo, muy liggéey paa bi, liggéey bi eggul, muy xuloo paa bi. Di dem, paa bi yuux ko sàcce yi. Waaw, koñ ba génn ak seeni gourdin ak seeni yat ak Cheikh Anta moo ci yem ba mujjee woo police. Ñu dem.
Ñu déglu.
Man dama cee yam juste au commissaire quoi.
Waaw, lii man dama cee yem juste ci boori rond point Jaxaaw bi, ci boori cimetière yi. Baar góora benn waaye daal dafa benn paa moo ko doon yuuxu naan sàcc, bëgg ñu jàpp ko. Gars yi nag defe ne sàcc la, génn Jaxaaw gi yëpp génn yor ay yat, ñi ay gourdin, tuute ñu rey ko. Man maa mujj daw daal, ñu téye ko, dugal ko ci benn magasin, ñu tëj ko. Après c'est là au commissaire Sène bu Ngent mu oo ñu oo pa police centrale ñëw jël ko quoi. Mais ndekete yow waaj du sàcc, parce que dafa am paa bi daf ko doon dafa waroon defaral benn teen, fay ko 2 millions. Léegi nag bu waa ji di defar teen bi, teen bi nag àggul. Paa bi mu wax paa bi nag teen bi bënn na, alors que teen bi bënnul. Paa bi nag doon ko laaj xaalis bi nag. Waa ji nag bu mu gisee paa bi, bon, paa bi poñe ko, mu daal di doon fekk pour daw. Léegi nag paa bi bëgg ñu jàpp ko, paa bi nag sàccee sàccee rek, gaa askan wi ñëpp génn yor ay yet, tuutee ñu rey ko. Bu dul woon man dañ koy rey. Waaw, il a fallu l'intervention du commissaire Sène, mu oo waa police centrale ñu ñëw. Voilà, affaire bi noonu la demee quoi. Franchement ñu ngi moytu bu baax, parce que des fois ñu yuuxu nit fekk na du sàcc, gars yi rey ko. Léegi sax dañuy rey innocent, loolu dafa.
Léegi lii luy problème bi? Lii lu ciy problème?
Amul problème kon Ndiaye. Pour yow.
May laaj rek.
Buñ ko reyee, duñ ko rey ci erreur.
Ah mais non, ku bindoon ni tama ñu tëgg ne la tama.
Maanaam.
Yow am nga engagement ak nit.
Waaw.
War nga koo liggéey, liggéey ba sottil, mais toog leen waxtaanee ko am personne civilisée.
Waaw.
Mais looy féqu mu lay poñe ngay daw, mënoon nañ bañ egg foofu noonu. Dama lay liggéeyloo, teen bi bënnul. Nee ma lii moo tax bënnul. Dama lay fay wala dama lay baal. Mais am na loo xamante ne ji aussi, xam nga ñoxor day yomba ñoxal yi. Bu fekkente ne yow da ngaa jàppanteeg paa bi féq bëgg a daw, mënalu la lu bari. Lu jot waru ko yuxoo sàccoo, d'accord na. Mais li indi loolu nañ ko waxtaanee.
Ndiaye, naa la wax ñaari mbir de.
Mais amul différence de ak sàcc de.
Ah.
Bu dee am na différence tamit tuuti la de. 2 millions laa la jox. Ne la kay bënnal ma teen, nga bañ a bënn teen bi, bañ a bënn, nga ni ma teen bi dafa bënn. Déjà am na wax lu dul dëgg. Après may wax may téew ak yow ñii jàppante nga féq daw te mënu ma laa dab.
Dama yuuxu.
Est-ce que yoon amul tamit?
Ah, yoon bu amee fu ma lay gisee.
Est-ce que yoon amul?
Bu dul sàcc jege Bu dul sàcc jege na escroquerie.
fu gisee ba liggéeyloo ko. Njaay.
Escroquerie ak sàcc sorewuñu.
Njaay.
Mooy liñ lay wax.
Dóor la ba nga dee fii.
Non, ñi dóor kenn warul dóor moom. Kenn warul dóor nit.
Loolay wax ji nag.
Waaye tamit waa ji li mu def quand même, Quand même.
Waaw, mais moo ko waroon a moytul boppam. Yow daal da nga ko wax, bu fekkee dama lay rembourser, ma rembourser la. Bu fekkente ne dafay compliqué, ñu dem ca yoon yëpp mënoon na def. Mais fii nii buñ ko ci rayoon it, xëy na paa bi lim def jaaduwul. Santuñu ko kenn. Mais moom it lim def jaaduwul. Escroquerie nag sorewul sàcc.
Cheikh Anta gërëm naa ko daal.
Mook business sorewul dóor.
Dëgg la de.
Kaa sorewul jëw.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la de. Nay xale yi jigéen yaa ngi déglu de, kaa moom ak jëw.
Déet, tudduma leen de, tudduma leen de.
En tout cas éleveurs yi ñu ngi kaas, éleveurs yaa ngi jooy, ñi yar ginaar, ñi yar xar, ñi yari nag. Njaay, aliment yeeg maam lekku xar yeeg lekku nag yi seer na seer goo xam ni.
Lekku nit yi njëkk a seer ba lekk ginaar yi ñëw.
Merci beaucoup.
Aba, fi mu nekk nii, waxuma la Sénégal, àdduna bi lépp a cher. Xam nga keroog ñu ngi kaas fi naan diwlin nangam ak nangam, am benn waaye moo ko yónnee France. Maanaam ñoom li ñu ko daan jëndee sax, boo deful nànk xaw na doublé. Ah.
Mais ñoom seenu payoor attan na ko.
Ah, mais Ndiaye tamit nag daa benn affaire.
Seenu payoor attan na ko. Xam nga fii Sénégal ñun lu ñu dal, ñu ngi liggéey de, mais olof yi di wax benn sànqal nga bëgg ci añ, ci reer, ci tibbal ci gan, may ci goro woggu, tibb ci añub ëllëg, sëpp ci sa sow, naan ca ba mànd, jox sa doom mu naan.
Loolu 20 sànqal sax mënu ko, 20 sànqal. Léegi benn sànqal nga benn, loolu 20 sànqal sax mënu ko. Ba pare yu mel nii boo koy indeeti, danga may aviser mu indil la booy yi bongo. Waaw, parce que li nga def nii temps la. Benn sànqal nga bëgg ci añ, tibbal ci sa goro, may ci wujj, may ci wujj, rat at gu dat ko tat ku dat ku rat. Xam nga tamit Njaay, yàlla yàlla defal ñu jàmm daal. Yow nga ni xalaas bi ci topp fu ñu jëm ci lii dafa dégg bañ ku ne ko da ngaa dégg te ci temps rek lay dox, temps rek lay dox. Yàlla yàlla sàmm kii.
Aba, Mali lañ jëm.
Séeri Kumba.
Mali.
Waaw, ayca.
Njaay.
Nan dem Mali. Lan moo fa xew?
Njaay.
Bul wax Njaay kii.
Non, foog ma ne Njaay.
Éliminé naa ko ci xalaas gi bu yàgg.
Njaay dafa nekk ñoom ñu ngi ci aliment gi ba
Dama ko cee génn. Lan moo xew nga ni Mali?
Ma ne ceeb bi midi bi fi mu doon moo gën a cher fuuf Mali. Xam nga yi ñu daan wax fii, ñu ngi fay jël den fu yóbbu naa leen ay liggéey ak.
Xoolal suluka nee na Njaay mi ndax du ancien taasukat. Xam nga kii temps la fi kii.
Mais non.
Temps la fi téye.
Mais li wax olof la, ay olof la.
Mais temps nga fi téye de.
Déedéet, li wax olof la.
Kaay kaay waatal.
Lan ci?
Benn sànqal lan?
Añ ca, reer ca, tibbal ci gan, may ca goro ogg, tibb ci añub ëllëg, sëpp sama soow, naan ca ba màndi, jox sama doom mu naan.
Booy bongo man bu disponible heure bi.
Déedéet, ay olof la de.
Booy bongo man du ñu yeewu heure bi.
Peut-être ñoom ñoo ko
La ilaha illallah.
Dégg nga.
Nan dem.
Njaay. Njaay.
Waaw.
Waa ji yóbbu nañ ko Mali. Lañ fi daan wax rek. Ñu waxati. Kidnappé ko fa.
Biir Mali.
Xam nga ñu daan wax, gars yi ñu doon wax ni mais kii moom moo demal boppam. Moom la copain iri ba yóbbu ko ba Mali. Ne ko Bamako, nekkete mag ca biir àll ba.
Àllu Mali bi.
Waaw. Ba mu ko fa yóbbu ba foofu nag, mënu ko fii amul liggéey.
Te liggéey la ko fa yóbbu woon.
Waaw, comme chauffeur. Ne ko président bi bees moo soxla ay chauffeur nangam nangam, ba woo yaay booy ba convaincre ko, booy bi dem. Ñu ne ko amul fi dara, foo wootee sa kër ñu yónnee la 600 000, boo ko deful doo ñibbi.
Ana moom léegi?
Booy fexe na ba daw rëcc. Mais ñam fa bàyyi mat nañu plus de 500 personnes.
Te ci même condition yi lañ demee.
Waaw.
Ay sénégalais la.
Nationalité bu nekk nag am na ay sénégalais, am na ay marocain, am na ay bari nañu ay nationalité fa nekk.
Ñu déglu.
Déglu.
Day publier ay annonce quoi ci Facebook bi. Léegi man ma envoyé ko message ne ko: sëñ bi, man la Mohamed, dama gis ngay recruter ay chauffeur quoi. Mu ne ma si c'est vrai. Mali président bu bees bi moo ubbi benn entreprise quoi, léegi day recruter ay chauffeur. Ma ne ko ah ok. Léegi ñu waxtaan ci loolu, ma ne ko ah man de chauffeur la, mais instant bi Sénégal comme nii di la di ko làkk français genre. Mu ne ma sa waay, bu dee da ngay wax olof bu xal olof, man Sénégal laa comme yow, maa ngi dëkk Maris Sénégal, li fay dund yëpp xam naa ko quoi. Fii moom boo fi ñëwee moom tegee sa tànk di nga sant yàlla quoi par rapport ak Sénégal. Ma ne ko ah ok, loolu de moom neex naa dégg quoi franchement. Parce que Sénégal fi ma nekkoon, xam rek liggéey bi demeewul noonu et tout quoi. Jeune Sénégalais yi dañuy takkale rek lu yàlla xam doy na. Ma ne ko amul problème. Léegi ñu toog ay 2 jours, 3 jours, mu envoyé message ne ma sëñ bi déggaatuma la quoi, affaire bi si la mujj. Ma ne ko sëñ bi, barki yàlla, passe de laa amul passe bu ma ñëwee Mali foofu noonu. Te instant bii nii xama rek Mooy loolu quoi, sama yaay nekk fi te lépp lu may def rek xam naa mi si wax sama yaay. Mu ne ma non, amul problème, il faut nga sacrifier. Gis nga fii nii boo fi ñëwee, li ngay am si salaire rek double la si salaire bu ñu lay fay foofu Sénégal. Pare fii nii instant yi moom soxla chauffeur, après place yi dañu ko limité quoi, boo teewul te ñëw da ngay place yi da nga koy ñàkk. Ma ne ko léegi amul problème, léegi sama permis bi, permis bassin yi laa yor, da ngay bàyyi ma changé ko ut permis numérique. Mu ne ma waaw, ok, amul problème. Léegi ma ne ko léegi avant may def dara benn affaire, dama koy foog sama yaay yëg ko pare quoi. Léegi dama lay envoyé message, dama lay jox sama numéro yaay nga waxtaan ak moom. Mu ne ma waa baax na. Ma jox ko sama numéro sama yaay. Man daal damaa jékki-jékki rek sama yaay woo ma ne ma kii instant bii nii kii wax naa ak moom quoi, nee na da nga war a quitter mardi pour vendredi mu fekk mu expliquer la liggéey bi nu muy demee pour nga xam ko, pour lundi nga commencé liggéey. Si ma mu ne yaay, mais instant bii nii te cam ne ma non, c'est obligatoire. Ma waxtaan ak sa waa ji, waaj na ma fu nga quitté mardi pour vendredi fekk la fi, ma yóbbu la présenter la liggéey bi muy demee pour nga mën a liggéey quoi. Ma ne ok, garaawul. Léegi ma préparé samay bagages yooyu noonu, affaire dafa maa bett sax ma ñëw. Mu ñëwee ba fii, d'ailleurs li ma waxoon amul, parce que dama ñëw ba Mali, ba ma ko la waxoon, mais bu ma ñëwee Mali mu ne ma da ngay dem ba Sékou, da ngay jëlaat oto par Sékou, bu ñëwee ba Sékou mu jël si la. Par oto dem ba Sékou, wàcc si garage bi, woote mo mu ne ma da ngay jël mboto nga jox ma borom mboto bi, moo wax ko fi ngay wàcc. Ma jël mboto, mu wax ma borom mboto bi, mu wax ma fi ngay wàcc.
Sa waa ji bu ko dagg, bàyyi ko mu yëggale.
Nañ dem.
Ma dem ba foofu noonu, moom mu ñëw ak xaw ma oto la jël ma yóbbu ma si àll boo xamante ni àll bi ma li Yàlla xam doy na, sori na trop ak tali bi. Nekk fa 2 jours. Deuxième jour mu ne ma léegi borom entreprise bi dinañ ñu woo quoi si kanam, bu ñu woowee fa ñu dem fa. Jour dimanche léegi borom entreprise rek téléphone sonné, am koo woo, ñu ànd fa ma ak moom dem fa. Waaye daal wax ak moom ma waaw liggéey bi fii ne demee, laaj ma kañ laa fi ñëw, ma ne sant bi 3 jours laa fi def. Mu ne ma waaw, fii liggéey bi chaque mois dañ lay fay 300 000 ba 400 000 chaque mois, mais sant bi nii fi nga nekk foofu noonu du dëkkuwaay quoi, da nga fa nekk rek en attendant, après da ngay dem si hôtel yi. Mais hôtel yi yooyu yëpp liggéey pour nga commencé foog nga joxe 600 000 pour liggéey bi commencé, da ngay joxe 600 000. Mais li muy wax yëpp maanaam man comprendre pour man 600 000 yooyu yëpp si salaire bi la bokk quoi. Mais après la ma ko copain bu mu fa indil Sénégal la comme man di ma expliquer affaire yi, ne ma 600, ma ne ko 600 000 pour lan? Mu ne ma non, pour nga commencé liggéey da nga joxe 600 000 yooyu noonu. Ma ne ko mais ça va, yow lii mënu nga ma ko wax dès début, yow ba ñëw ba fii nii de joxoo ma liggéey du Yàlla xam benn. Gis nga naa ne wàññeeku na suuf ko sama yaay. Sama yaay bu mu ko waxee waxu 600 000 noonu, sama yaay tension bi dafa yéeg. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te bu may ñëw fii sama yaay daf maa yónnee xaalis bu sonn, xamul woon, xaw ma fàll fi la lijjantee xaalis boobu mu doon envoyé pour passe dañ ko takkale. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ma laaj ma 600 000, may wax muy dëggal si 600 000 yooyu ne ma soo ko jox doo liggéey. Ba pare en même temps ñi may surveiller rocc sama piis bi, maa ngi ay vidéo yoo xam ne ñu ngi fii nii, may waxtaan ak moom, mooy juróom muy rocc sama piis bi. Dama ko mujj a convaincre sax pour nax ko pour mën a génn foofu noonu. Dama obligé nekk gëmloo ko ne xaalis bi dina ñëw, xaalis bi dinañ ko joxe. Sama yaay bëggatu moon moo ko dara parce que sama yaay tension dafa yéeg monté, maanaam sama yaay dafa feebar te moom rek laa desee Sénégal. Nii la demee. Te bu ma fay quitté aussi tamit dama koo nax gëmloo ko ne xaalis bi nañ ñëw suba, gëm leen ko ñoom ñëpp. Naa doon vidéo yi ñu ma doon surveiller foofu noonu ma nekkoon, su ma génnee ñu génn ba pare ñaari nit ñoo ma doon surveiller, benn ñett ak benn kii. Ba pare en même temps am na ay yeneen sénégalais yi fa nekk yoo xam ne dañ leen faa kidnappé, bëri na fa presque mën nañ ay 500 ak du teg ay nit ci hôtel boobu ñu naroon yóbbuwaat foofu lañ nekkee. Façon nit ku ne, ay algérien, ay marocain, façon nit ku nekk a ngi fa. Ñu kidnappé leen foofu noonu, di woo seen waa kër di leen laaj xaalis. Boo fa nekkee quelque temps nag ba yàgg fa, da ngay dem ba adhéré si liggéey bi. Comme ki mu fa yóbbu nii dafa dem ba adhéré si liggéey bi, dafa dem ba bokk si liggéey bi. Maanaam moom tamit, maanaam yow boo duggee, yow da ngay woo say xarit ji la gën a jege, bu ñëwee ba foofu noonu ñu téye leen di leen laaj xaalis. Léegi boo leen joxee xaalis boobu noonu, après yow dañ lay jël am fi ñu la yóbbu. Boo leen joxul xaalis boobu nag, dañuy xool ñu la kidnappé, jëm laa tëj foo xam te ni yow dootoo gisati jant, dootoo gisati weer. Foofu noonu bu bëggee dégg dëgg sëñ bi, sama ñaanu waajur moom fa génnee ak Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Presque ay 1 heure du matin laa quitté, dama jël sama valise bi tëmbal ko noonu, tëdd ak ñoom ba si kanam, jaar si yoonu douche bi, tëb si douche bi, génn di dem. Mais avant may àgg si tali bi rek, parce que ay 3 heures du matin laa gis tali, laaj benn boto ne ko jaara jaara lekk bokk fu ma jëm jaara. Borom boto bi xam nga dégguma bambara noonu quoi, damay takkale rek. Léegi waa ji moo ma yóbbu ba garage Seko bi, ma demee foofu noonu fekk fa sama yeneen mbokk sénégalais, mu ñëw expliquer leen cas bi, waxtaan ñun tamit ñu ma da ngay tëdd fii ba suba. Ñoom ñoo ma dimbali jéem a am keneen kuñ ma booleel, ma ànd ak ñoom ñëw foofu noonu. Cas bi nii la demee. Te bëri na ay nit yi fa nekk yoo xam te nii comme nii la, ay jigéen ak n'importe qui. Am na ay quarante yoo xam te ni quarante yu bëri si ñoom laa ko jëlee, parce que dama ne c'est obligé, c'est forcé moo ay documents si ñoom yoo xam te nii su ma ñëwee dinaa leen mën a dimbali quoi si côté boobu noonu. Bëri na fa ay nit yoo xam te nii seen quarante yëpp Mi ngi ak man nii, mi ngi ak seen photo yi, carte d'identité yëpp ngi, yëpp mi ngi ak man.
Du yaa dégg, Ndiaye?
Mais moom rëcc na, mucc na.
Waaw, mais egseegul Sénégal nag ba léegi, mi ngi ci territoire ba.
Mais Eba, il faut nit ñi di ñu dimbale.
Waaw.
Lii nii dañ ko fee wax a wax a wax a wax a wax a wax.
Bay bëgg a dee.
Bay bëgg a dee.
Suba ñu waxaat la ko.
Te ku ko déggul it ñàkkul ku ko dégg jottali ko. Beneen bi ci topp mooy nit da ngay ñaaw njort. Am na yoo xamante ne bu la ko doomu aadama di proposé, li ngay njëkk a def sa xel mooy ndax mën naa nekk. Li ngay njëkk a def sa xel mooy ndax mën naa nekk. Faaw ñuy dimbali suñu bopp. Mais problème bi mooy da ngay dëkkee yeete, malheureusement nit ñuy dëkkee nelaw. Am na ko ma woo keroog na ma way dafa am ku koy teg ku ko teg dil, xaw ma ndax daf ne ko da koy dugal ci Bercy bi mu dem Paris. Ma ne ko waroon na laa gën a rendi.
Mais am na ku ma ci nekk ci ay tànkam de.
Xoolal depuis boobu ba léegi liñ ci dalee wax, mais dafa mel ne problème bi mooy nit moo bëgg ku ko nax.
Et en parlant de ça, Ndiaye, am na lu ma fàttaliku. Am na benn site bu ñuy wax best, bu ñuy def best ticket. Am na benn femme moo ci woo keroog, arnaqué nañ ko ci site boobu. Arnaque la pour ñu nekk Europe di jënd billet Bercy.
Wax nañ ko, waxaat ko de.
Best ticket boobu arnaque la. Boo ci dugalee sa xaalis, ñàkk nga ko.
Billet yi Ba mu billet yi dafa jeex bu yàgg. ba ñu wax ko.
Billet yi dafa jeex, Amatul.
Amatul ci benn plateforme. Jeex na. Nga dem ci plateforme, ñu ne la fii am na billet, temps lay jar, temps nga envoyé sa xaalis, ñu lekk ko. Nga naan organisation bi nañ ko xoolaat. Lu ñu xoolaat ci organisation te ñu ne la te ñu communiqué ne billet yi amatul ci benn site.
Ma ngoog.
Jeex na. Ñi yer seeni billet mooy ñi demoon jëndi di jaayaat wutul ci teg.
Revendeurs yi.
Waaw, te ñooñu booy demee sax di wuti billet, demal ci koo xam mu jaay la billet, nga xam ni lii bu ci problème amee ci kii laa ko jëndee. Ah, mais organisation fi ñu toll ni la ñu yoroon ci billet jaay nañ ko, jeex na. Keneen ku dem ci beneen site da nga jël say ay kii xam ne yaa dem ci benn site ba pare paas. Booy dem ci dëkk da nga fay dem ci yoon. Bu weesoo yoon, booy dem ci dëkk di fa yaakaar dara, da ngay dem foo xam ne xalaat nga ni sa dëkk boobu moo gën ci dëkk bi nga jóge. Mais man du ma génn ci dëkk bi di dem ci loo xam ne du yoon, di dugg ay biir ay Mali, ay Burkina Faso. Non, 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 dama fay dem ci yoon wala ma toog sama dëkk.
Wax naa la fi keroog, Ndiaye, ne la am na
Li ci doy waar mooy boo ko waxee dañ naan la yow dem dalaa yomb.
Même bu loolu, Ndiaye, dafa am waxee xam ça sonne mal à l'oreille. C'est-à-dire da ngay gis benn Sénégalais ba sa xarit la woon, jékki-jékki dem Mali, wool na la président moo soxla ku ko liggéeyal.
Kon de président Mali bi daa disponible, kon accessible na de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ju baax?
Président bay woote di wax dafa.
Te cas yi, Ndiaye, le problème mooy wax nañ ko fii, am na ku fi jógee dem ci conditions yi dee fa.
Dëgg la.
Ki demoon Sierra Leone.
Dëgg la.
Am na ku fi jógee dem ci conditions yi, mi ngi ci kaso ba léegi.
Dëgg la.
Am na ku fi jógee dem rëcc ñëwaat.
Gis nga, boo doon xool statistique affaire am, ñu baal ma, affaire emploi ci réewi Afrique yi, da ngay xam ne Sénégal ëpp emploi Mali.
Kenn da ko cee mën.
Waa léegi ñoom li ñu yor ci nit mënuñu leen a wutal fu ñu liggéey. Nit ne la kaa ma jëlee la fii yóbbu la Mali nga dem liggéey, mais war nga xam ne mënoo fa baaxle.
Ndiaye, sous région bi maa ñeewul benn dëkk.
Léegi nag kooku la yóbbu nag.
Ci yii ñu wër nii. Ñeew ma ci kenn.
Ki la yóbbu nag Ki la yóbbu dafa dem ba fekk fa système boobu mu dugg ci, bëgg la cee dugal yow tamit. Boo fa yàggee rek da ngay dem ba mel ni comme ñoom.
Suñ dëkk bi neex na de.
C'est-à-dire sénégalais moo lay sacrifier, moom moo lay reylu.
Suñ dëkk bi neex na de.
Na leer de, du ay ñàkk, du ay kii, ay sénégalais ñoo la koy def.
Daa war a gën a neex rek, waaye suñ dëkk bi, boo génnee xam ni suñ dëkk bi kenn mënu ko de. Xanaa kay dafa war a gën a neex rek, ñu gën ñoo dimbali, gën a yombal yëf yi mu gën a yomb, waaye booy kaas fii nga nekk, boo génnee, boo ñëwaatee, da ngay xam ni da nga naan gars yi nañ def effort.
Baax na.
Da ngay jàpp li nga
Non, da nga naan gars yi nañ def effort. C'est excellent de.
Dinañ xaj wala? Dinañ ci xaj wala?
Ay ci ñu doxal.
Ndiaye, kii musul tux cigarette, musul naan sàngara. Dem na bitim réew dafa presque 15 at. Xëy xëy rek songu cocaïne, drogue dure, jaay alal la doon am. Moom doon na am parce que ay maanaam alal ju bari, jabar, doom, yore ay biens yu bari, jaay na lépp. Ñu ne ko rab moo ko def.
Rab moo koy doroge la.
Loolu lañ ko wax. Waa ji xëy na rek moom jéggi cigarette, jéggi ataaye, jéggi sàngara, dem ci bu dëgër ba bu dis gan.
Drogue dure.
Waaw, ba nii.
Rab moo koy doroge la lañ ko wax.
Loolu lañ ko wax de, waaw.
Ñoom mën nañ toj rab nag.
Xanaa rab bi moom Escobar la tudd.
Non, mën dañ.
Ah déet.
Rab bi xanaa Mexicain la.
Rab bu la xiiru ci dara lu dul cocaïne. Waaw.
Njaay, Njaay.
Xanaa rab colombien la.
Njaay, mën na nekk de.
Dégg nga Ndiaye naan xanaa rab bi colombien la.
Njaay.
Escobar la tudd.
Mën na nekk.
Yow paas.
Njaay, rab yaa ngi fi jàpp xale yu jigéen ñi, jël seen tànk bi diw ci laalo.
War xanaa rab ñoom amuñu porte parole.
Laalo pour lan?
Ñuy dem rek.
Rab de mënuñoo wax a tax.
Waaw.
Am ci ñoo xam te ne rab moo tax mun ñoo téye seen bopp ci góor.
Ay jigéen.
Waaw, yooyu yëpp gis naa ko.
Waaw.
Yooyu yëpp gis naa ko.
Waaw.
Mais rab bu lay xiirtal ci dorog.
Njaay.
Parce que rab boobu, rab bu
Njaay, nit Njaay, rab bi fi toogoon dama daa nag fekk la fi rab bi naan maa ngi nii togg añ.
Mais passe-partout di nga gis ku rab jàpp.
Waaw.
Ñu xam ni kii rab da koo jàpp, gis keneen ku bëgg lu yomb di def lu ko neex, bëgg tafantaloo ni rab a ko jàpp.
Dinaa la wax ñaar.
Xale yii am na ci ñoo xam ne kenn jàpp leen.
Gis nga Gis nga nag, ñun yenn saa yi nag dañuy banaliser nii, mais dëgg la de, dafa am de.
Mais non, rab bu lay xiir ci cocaïne moom passe amul fenn.
Njaay ki Njaay, yow Njaay, kii fi affaire yi xiituloo ba mu dem carte xaalis, dem gagné ay 10 millions d'euros, xaw ma 100 millions d'euros.
Waaw.
Ba taxaw di jubilé, bu def ay programme ba pare. Rab ba changé chiffre, mu tourné yem ci ay 0 0 0 0 0.
Weddiwuma la, waaye li nga wax de neexut a gëm.
Waaw, dañ ko déglu boppam.
Déedéet, xaju fi.
Du fi xaj. Ñu koy dégloo, yow nga jël place rab bi wax lépp nga.
Dama lay wax Aba.
Ñu koy dégloo.
Aba, dama la rab daa mën lu ne te di leen wax la ko lu raw ko xëyam sax rab mën na la ko def loo.
Kon rab mën na maa fekk man mi ma yor sama soxna, mu génn di ma may ay gel, may génn di doxaan, rab mën naa def lool.
Bu baax Kay, ba pare xool di la may ay gel yu rafet.
Rab mën na lool.
Mën na lu ko raw.
Rab mën na maa may ay gel.
Mën na lu ko raw laa la wax. Mën na laa may ay gel yu rafet yu xees sax.
Kon Njaay, dimbali ma, boole ma ak ñu ma faj kon.